Mais gis nga li am démb, Ousmane Sonko ñëw bi ak bon, yaa ngi fa woon, man maa ngi fa woon. Gis nga nu mu demee, Abass Fall benn moment après xaw na mer ni indiscipline et cetera. Nan nga gisee ñëw Ousmane Sonko bi ak na mu mujjee tournée beeg ñibbi beeg yooyu?
Waaw, xam nga damay nuyu monsieur le maire Abbas Fall. Abbas na xam ne nag, gars yi fi mu nekk nii amatuñu sago. Amatuñu sago ci waa ji. Waa ji nee naa ko, xam nga dama déglu Pape Gueye. Pape Gueye bu États-Unis, mu ne loolu sax la ñu war a def nag. Mu ne barricade bi ñu barricade woon kër Ousmane, nañ ko delloo. Ndax Ousmane waratul a génn noonu rek. Xam nga mu bu génnee, Ousmane mënatul a dem dëcc. Ousmane mënatul a dem fenn ndax bëgg dafa metti. Imagine démb bi ko nit ñi gisee, malgré que suñu daloon ñu ànd ak moom dox. Ouzin, loolu dina nekk loo xam ne ci Sénégal dootul woy bu dul fay la. Mais sago yi, xol yi la. Dañoo bëgg Ousmane. Xam naa ne monsieur le maire loolu la bëggoon. Mais na xam ne njabootam xër gi ñu xër, bëgg gi ñu ko bëgg. Du xëy na sax du ñàkk, du indiscipline. Mais bëgg biñ ko bëgg dafa jéggi dayoo. Li ñuy wax chaque jour, man de dama naan Yàlla suñu bëggee, yal nañu Yàlla rus ci Ousmane. Yal nañu Yàlla Ousmane, maanaam ñun nañ koy Sénégal nañ koy dégg ci jàmm rek. Parce que dafa toll foo xam ne Ousmane moomatul boppam. Mu nekk nag loo xamante ne lii, macha Allah, doxantu bi xam nañ ne nag démb borom Ndakaaru génn na. Ndax leader yëpp génn nañ fa. Maa ngi nuyu sama DG Waly Diouf Bodian, gis naa ñu daje nañ fa démb. Macha Allah, mu ñëw def moom itam acte symbole bi mu def démb. Ndax moom defe naa ne waxam ñëpp xam nañ ko. Ku bëgg Ousmane ma bëgg la. Ku xeex Ousmane ma xeex la. Ñun ñi noonu la ñu mel, loolu la ñu jàngal. Def na ñun dañu jàng ne ku bëgg Ousmane ñu bëgg la, ku xeex Ousmane ñu xeex la. Waaye dañ ciy boole aussi ku xeex Waly Diouf Bodian ñu xeex la. Waaye nag dañ lay wax ne
Ah, boole bëri na de, yaa ngi fa woon de lii de.
Kii yu démb bi dégg naa nag démb. Ma seetaan ko, romb ko nii ci TikTok bi. Ñi nga xam ne démb seen xol poobar ak kaani lañu lañu moom la ñu naan démb. Seen xol yi di tàng, ñu naan mbooloo ma Ousmane dafa ñëw fekk fa mbooloo ma mu daw. Ouzin, dee leen woon image yi. Non, image yi nañ koy xool. Xam nga lu tungu ne du teew ñuy nataal, yaa fa nekkoon di filmer. Kon nag mi ngi noonu, defe naa ne li maire wax démb, ñun kenn fayuñu, ñun contraire la, ñun dañoo bëgg Ousmane.
Man ba ma la gisee damaa tiit.
Ñu koy fay wa te gis nga ma démb ni ma solo, maa xale yi 18 ans yee ko doon ñàkkante démb. Lépp Ousmane a ma ko jaral. Wallahi lazim, Ousmane a ma ko jar te damay wax ne samay fan, Ousmane bu naree gàtt fan plus que man, yal na Yàlla dagg ci samay fan lu mat 20 at wala 40 at, dooleel ko Ousmane.
Ndeysaan, pour Pour mu gudd
Man loolu laa ñaan Yàlla. pour Ousmane dund. Ousmane yàlla na dund 100 at yu tegal ba ñu koy weer ak a weeri ba dootul xàmmee kuy njaboot.
Ndeysaan, mais yaay boy, li nga wax daw na yaram.
Non, barki salaatul faatiha.
yow yaa Bon, c'est pas ndax yaa ko mag wala moo la mag, yaa ko mag.
Maa ko mag.
Yaa ko mag, teewul yow nangoo ñu wàññi say at.
Maa ko mag. Man dama ñaan ci Yàlla ci barke weer wii ñu jëm si. Bu Ousmane naree gàtt fan, yal na Yàlla dagg 40 at ci samay at mu dollil ko Ousmane.
Ndeysaan.
Ndax lu mu metti metti, maa ko njëkk ci àddina. Te Ousmane, su ma xoolee tey bëgg bi ko doomu aadama yi bëgg, musuma dund lii. Su ma la nee Ouzin, ci biir doomu politicien laa. Barki yonti Yàlla Muhammad, musuma am carte membre. Du PS. P suñu kër moo nekkoon chaise u PS. Du PDS sama kër papa. Sama papa nekkoon ak Ablaye Wade, nekkoon ak Abdou Diouf. Du Macky Sall. Du kenn kenn laa mës a am kartam ci àddina muy carte Pastef. Te mooy njëkk ci man, mooy mujj ci man.
Macha Allah.
Kon nag dafa nekk loo xamante ne lii, ah, monsieur le maire nañu comprendre. Te na baal xale yi, xale yi bëgg rek la.
Bëgg la.
Du indiscipline, dañoo bëgg. Gis li ñu bëgg, yaakaar ko. Te ñu xam ne nag borom Ndakaaroo ngi ni xool ko jàmm ji. Li ma wax sànq ci benn panel, ma ne leen li ma neex ci Abbas mooy bu ñëwee dalay njëkk a jox loxo.
Non, il est
Jaar ci sa tur. Deuxième bi moom mooy Abbas, boo ko gisee bëñam yi ngay njëkk a gis. Man damay toog ba si yàgg ma ne Abbas, est-ce que dina am bés mu mer malgré que démb mi ngi wax ak xale yi, mais au fond de lui am na lu ko metti, mais dina ree.
Bu toogee après day comprendre.
Parce que noonu la ko Yàlla bindee. Kon nag dama naan
Et puis il est accessible quoi. Ñu suñu genre xam nañ ci dara.
Borom Ndakaaru. Démb wan nañ leen ne Ndakaaru ki ko moom génn na.
Ah, Khoureychi Thiam Khoureychi Thiam bi ci Attaqué waale, noo ko gisee? Waxam wax dafa wax xalaatam, gars yi dal ci kaw.
Xam nga, man dama naan damay taxaw ci li ma Yàlla sédd, mooy magi Pastef. Man duma mës a ŋàññ ku bokk Pastef, te duma mës a nangu ma fekk fu ñuy ŋàññee ku dëkk Pastef, ku bokk Pastef. Xam nga, Khoureychi dama ko yàgg xam. Daje nañu plusieurs fois kër Ousmane Sonko ba keroog bi ñuy toj oto. Khoureychi daje nañu plusieurs fois keroog bi ñu naan Ousmane Sonko bu mu génn julli ji. Ñu ne Khoureychi ñoo fa nekk ndoo woon, ñuy xeex, muy daw, nekk xale bu góor boo xam ne munoon naa lekk li ko Yàlla wërsëgale, mais deni damay ñëw bokk kook askanu Sénégal. Kon nag dama naan njaboot gi nañu delloo ci seeni xel, te waruñoo may ay noon di jël ay kàddu di ko diviser. Xëy na nit ku nekk ni la Yàlla bindee ngay wax. Te Khoureychi ku ko xool de xam ne bëriwul wax. Ku bëriwul wax nag, bu waxee nit ñi dañuy yaakaar ne dafay ŋàññ wala day saboter wala noo fekk nature nit ki la. Wuute naag ñun ñi nga xam ne dañoo wax ba ŋàng. Xam nga, ñun mënoo xàmmee li ñu naqari ak li ñu neex. Kon nag dama naan patriote yi nañu delloo ci seen xel. Man de dama am benn wax loo xam ne li Waly Diouf di wax. Barki Sëriñ Babacar, loolu laay doxe. Loo man xam nga mooy lan, Ouzin? Man Pastef, bu ma la fekkoon léegi ngay xeex, damay xeex ba tëdd. Su ma paree ñu dugg ruq boo xam ne man ak yow kese ak Yàlla, ma ne la lan moo xew. Ndax xam nga lan moo tax mën maa mënul supporter ñuy may homme politique yi ñuy wax ci diggante ay frère de parti. Khoureychi kenn mënta dindi ne ñàkk na dooleem ci parti bi, perdre na temps ci parti bi, ñàkk na alalam ci parti bi. Kon nag dama naan ni ma respecté Abbas, noonu laa respecté Khoureychi. Ni ma bëggee Waly Diouf Bodiang, noonu laa bëggee Khoureychi, te noonu laa bëggee Abbas. Man nag ku ma ci toogal ku ne, li ma lay wax mooy nañ leen tempérer xol yi, xool ci ki ñu jiite. Ndax lii combat bi dañ ciy door rek. Jeexagut. Te wax dëgg Yàlla nag, Khoureychi jàmbaar la ci projet bi. Dañuy ñaan Yàlla fees bi ñu ko dénk, yal na ci gis lu raw njortam. Yal na ci liggéey loo xamante ne lii du ci rëccu. Ka ko dénk du ci rëccu. Askanu Sénégal duñ ci rëccu. Diaspora bi duñ ci rëccu. Ndax nag fii mu nekk nii, man lu ma dund la, ndax su ma waxee ki mu remplacé xam na ma bu baax. Ma nekkoon ba ma ko ba keroog bi ñu fay dugal ay financement. Du ma ne dañ maa nettali, damaa fekke woon. Ndax booba kii moo fa nekkoon, Amadou Assane Ndoye moo fa nekkoon. Keroog bi fa xaalis ba di dugg, maa ngi toog bureau Amadou Assane Ndoye, chèque ba ki ñu ko joxoon ñu confier ko madame Ndoye. Kon nag am na lu bari lu ma ci xam. Kon nag gis nga, nit da nga koy ñaanal sa nit. Da nga koy ñaanal. Man dama naan ñoom ñëpp samay yaay laa. Même bu ma leen mënta jur, moom ak Abbas aussi. Samay njaboot, ndax yaay laa, xale bi juddu amu nekk góor. Noo mën a toll rek, jigéen laa, yaay laa. Ndax man maa xam mettitu doom. Kon nag dama naan na patriote yi aussi jéem a delloo si seen xol, seen xel bu baax. Di xool li ñuy wax, parce que Olof Njaay dafa am lu muy wax, def naan soo meree wax, su mer ma jeexee da ngay rus. Te Abbas, Khoureychi, keneen ak keneen, ñoom Waali, ñoom ñëpp, wallahi azim, ñoo bokk benn thermos bi ñuy naanee café. Lu ma ciy wax lu ne jàmm lay doon. Voilà.
Macha Allah, ñu daaneel Kër Massar. Keroog bi ngeen def seen randonnée PDS bi, xawoon na am tuuti coow, am tuuti ay buuxante. Lan nga ciy wax?
Waaw Ouzin, dama naan mën naa ne sax émission bi soo gisoon ma forcé ko.
nga ñëw
Mën naa ne looloo yow Non, dama yo boo ko dugalulee pour askanu Kër Massar dégg ko, loolu moom suba nga wuy ji moom procureur dikko moom.
li ngay wax ni buñ ko dugalul da nga may plainte xam. Da nga may Non, du wuy ji.
Te saa yi xam nga dikko yaram bi daa tàng moom, big bi rek la yore, mandat de dépôt rek.
Léegi lu fa am?
Xam nga Kër Massar, ñun dañoo nekk ànd ak suñu coordinateur Ousmane Kébé, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla. Mu nekk mag moo xamante ne bi Ousmane li ko ñor mooy ñaar. Nga ne ko, nga wax ko li nga xam ne mooy njariñu parti bi ak li nga xam ne mooy njariñu Ousmane Sonko. Diggante Ousmane nag ak Waly Diouf, diggante bàyyi la ak doom. Loolu ku ci dugg des ci. Ndax ñoom ñaar Wally cëru bàyyi la jox Ousmane, joxu ko cëru magi Pastef, déedéet, cëru papa la ko jox. Wally bu ñëwee toog sax, bala moo wax, danaan ko Ousmane, dangaa wax ba pare. Kon nag cër paasewul loolu. Man mii li ma leen di jege ñoom ñaar ñëpp, duma ci dugg, duma ci wax. Li xew keroog mooy dañ ni nañu animer parti bi. Ñu ne magi Pastef d'habitude ñoom ñooy, yow xam nga ci dara, yàgg ngaa ñëw ci suñuy yëf. Magi Pastef ay mag lañu ñoo xam ne bàyyeewuñ ko ak xale yi, nañ leen organiser benn randonnée pédestre. Ñu ne ah, nañ leen xool benn mag boo xam ne mi ngi Jaxaay. Suñ ko defee tey Jaxaay, bu subaa ñu dem Malika, bu subaa ñu dem Yëmbal Nord, Yëmbal Sud, Kër Massar Nord, Kër Massar Sud, ba département bi yépp a jeex. Ndax li may wax toujours, forme la boo xam ne c'est pour juste rassembler militants yi nga gëjoon a gis ak ñi nga xam ne peut-être frustré woon na, ñu ngi toog seen kër. Ñun loolu lañ ci jublu woon. Te ba ñu defee loolu, dañoo génne xale yi sax, man du ma ne ñun, xale yi nga xamante ne ñoom ñoo ci ne ak ki nga xam ne moom moo décidé woon organiser. Fay ànd ak ki nga xamante ne mooy lii nga xam ne dafa am cellule am foofu. Ñu génnee seeni moyen, ñu ne pour ñu organiser ko. Ñun li ñu def, mobiliser dem. Te nag magi Pastef fu ñu mënta nekk, ñun ku mu neex ak ku mu naqari, man damay teew en tant que vice coordinatrice, en tant que coordinateur de départemental Ousmane Kébé day teew. Waa léegi nag, ñun suñu nee léegi département de Kër Massar, xam nga dafa am loo xam ne nañ ko wax te dee. Gars yi dañu bëgg maanaam ñi xamul dañuy wax. Man dama naan Seydou Diallo, àddina du yàgg ba mu dégg wax ju ñaaw ci sama làmmiñ, ndax yareewuñ ma ko. Mais tey dafa am ñoo xamante ni ñii ñoo dox diggante Wally ak Seydou Diallo. Ndax lan? Seen intérêt. Ndax li tax ma ne ñoo dox seen diggante, seen intérêt la. Seydou, maa ngi rappelé wu mu taxaw naa ak moom ci élection yi, ma ne ko: "Seydou, dama lay ñaan nga bàyyi." Mu ne ma: "Madame bi tey yaay booy sax la may wax, yaay booy." Mu ne ma naam. Mu ne ma: "Li nekk sama ginnaaw, bu doon man la kese, Wally c'est mon frère." Kon nag am na ñu nekk ci ginnaawam ñoo xam ne seen intérêt bopp la ñuy topp. Waaye bu doon Wally kese ak Seydou Diallo, coow du jub, pënd du jub. Yaa ngi dégg? Léegi nag Seydou Diallo, su fekkente ne ni ca Yewwi Askan ba not moo ko fa tegoon, mu nekk coordinateur provisoire. Mais Wally, askanu Kër Massar, 10 nit ñoo jàpp yu ne nu mu tudd, juróom-ñett ya taxaw nañu ànd ci Wally ñu. Ndax xam nga lu tax? Olof Njaay nee na waxuñu ki dëkk ci dëkk bi, ki defar dëkk bi la ñu wax. Ndax Wally bi Kër Massar soxlaa, Wally dafa taxaw dëggal boppam. Wally munoon na tey lépp lu muy def wala lu mu koy wax. Am na origine, am na famille, am na ay xaritu démb. Waaye dani defuma loolu. Kër Massar gii ma dëkk, sama wayjur wu jigéen dëkk fi ba wàccab liggéey, samay frère nekk fi, fii lay defee lépp. Fii lay defee lépp. Wally lekkul dara bàyyi Kër Massar. Kon nag tey ñoom bu ñu taxawee ne xale yi defar nañ benn bâche, ñu ne parrainé nañ Wally, dañ ko parrainé. Mais am nañ droit sax yow parrainé la, yow Ouzin. Parrainage ku mu neex ka nga wóolu, yaakaar ci moom mu taxawal la, défendre la, kooku ngay parrainé. Maa ngi taxaw, kenn du ma nettali. Ñu fëkk baas bi kii nekk, bi Wally nekk, photo Wally ak photo Messé Faye ak photo Ousmane Sonko ak photo Ousmane Kébé. Man mii toog sax sama photo newu ca. Ñu daal di ne dañ koy nañ leen ko taal. Ça veut dire que ki taal sa photo bu la jekkoo taal la. Man ñëw naa ba ci laat, ma ne laat, bàyyi leen lii ngeen di def. Gis nga ay ku koy xam ba ku nekk xamoo la ca ginnaaw. Ndax lu waay di wër lu nekk, jàmm moo ko gën. Te tey dama gis ne dama am li tax ma am lu ma naqari, dama ci am ñaari frère yoo xam ne man dëgg fu ma fekk dama koy wax. Muy Ibrahima Diédhiou. Ibrahima Diédhiou tollu nañ ci combat bi, xam nga nu may woowee sama jumelle. Ibrahima Diédhiou tollu woon nañ ci combat bi foo xamante ne fii c'était le seul homme. Moom ak Sambu ñooy dugg sama biir kër. Ñu toog ñuy lijjanti, di dox, di wax, di ko lijjanti ci diggu combat bi ba 3 heures du matin ba 4 heures du matin. Keroog biñ ma jàppee, moom mu ñëw taxaw prison ba, dama ne ko boo fi tegaatee sa tànk ju jàppale Ibrahima bu fi ñëw, Samba bu mu fi ñëw. Kon nag tey dama naan su ma leen gisee autrement damay am lu ma metti, mais nag Olof Njaay dafa am lu muy wax. Ñi bokk baag ñoom ñooy laxasonte ay kocc. Man dama naan à travers cet écran, Ibrahima Diédhiou, tu es mon frère. Sambou, tu es mon frère. Bu leen kenn yóbbaale. Te bu leen nangu kenn di leen yóbbu. Magi Pastef bi ñu koy élire, yaa ngi toog yow Ibrahima Diédhiou. Sambou yaa nga fa woon. Kon nag am na loo xamante ne lii bu ay xale taxawee sax di ko def, war nañ leen a taxaw ne leen arrêté leen. Te tey dama naan tey, man day ci li ma bëgg te ci loolu laay dox. Muy Ibrahima Diédhiou, muy Samb, muy Fay, ñu boole seen doole.
Boole seen doole.
Ndax Kër Massar benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ma leen di wax nag, man am na koo xam ne daf ma lancé défi, fii laa koy waxee. Parce que am na ko dugg ci seen panel ne leen ñu yónnee ma audio yi, ma dégg ko, ma xam ko lool nag. Te muy ancien homme de tenue nag. Ndax defe naa ne boo dee homme de tenue, même boo dee boo retraité, dangaa war a wax lu baax, di ko jëf. Waroo xambataal. Mu ne leen moytu leen ndaw si, ndaw see gën a dangereux. Ma koy xamal ne kenn mënumaa stoppé ku dul Yàlla ak yonent bi. Te dama ne la, Jaxaay dinaa fa dugg, dinaa fa duggaat. Ndax man maay vice coordinatrice bi, gérer toutes les femmes ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir Magi Pastef, nekk ci département de Kër Massar. Donc du moom moomu moo may teree dugg Kër Massar, du coordination bi moo may teree dugg Kër Massar. À n'importe quel moment dinaa dugg Kër Massar, parce que dama war a mobiliser njabootu Pastef, dama war a taxawu magi Pastef, dama war a boole jigéeni Pastef. Ndax tey bu financement ñëwoon tey, te man maa taxaw Jaxaay ne leen financement dinaa taxaw ba ngeen am financement. Man tànnuma kii magi Pastef la ne, tànnuma kii Mujib la nekk, tànnuma kee fan la ne, ndax bu ma dee njaboot, damay jaboote ñëpp. Mais nañu régler te téye seen bopp. Ndax keroog gis naa ci kenn ci xale yi taxaw, man dama taxaw mu saaga ma. Mais man duma tontonte ak moom, ndax damaa bàyyi ay goro sama kër, damaa bàyyi ay doom yoo xam ne bu ñu fëggee dannam. Ndax man samay doom juddoowuñu fii nag, lekk ñu ceebu jën, acake la ñu lekk ba doy ni ñu toll. Góor gu ñu dab ci mbedd mi nga taxaw, forte raison jigéen. Mais dama ko xool ree, ma xam ne ku yaruwut ci biir kër gi, boo duggee ci mbedd mi, mbedd mi yar la ko. Man duma tontonte ay xale. Ma leen di wax ne nañu arrêté li ñuy def. Li ñuy def yóbbuwu leen fenn. Fii nag lu fi waay def lu nekk xam nañ ko. Lu fi waay wax lu nekk xam nañ ko. Dama ne naafeq yi nañu génn entre Seydou Diallo ak Waly Diouf Bodian.
Waly Diouf Bodian.
Nañ ci génn ba mu set. Ndax buñ ci génnoon, ñoom ñaar ñu taxaw. Keroog ba ñu takkalee médaille Waly Diouf, mais Seydou dafa génn félicité ko. Seydou dafa génn félicité ko. Te Waly doxul ci yu ñàkk fayda yooyu. Jigéen ñi nga xam ne nag ñi may wax xam nañu bu baax seen bopp. Ñoom ñooy naafeq yi, nañ ci génn. Buñ ci génnee, wallahi azim, ñaar ñii c'est des frères. Xamante nañ bu baax. Te amu ci kenn ku ci nekk respecté nga sa moroom. Man nag ma leen di wax ne nañ ma xaar Jaxaay, maa ko wax te damay confirmer, dama koy signer, nañ ma xaar Jaxaay. Su fekkente ne ñoom attan nañoo taxaw, man ma dugg Jaxaay ñu dóor ma, nañ ma dóor ngir Pastef. Attan nañ maa saaga, nañ ma saaga parce que Pastef.
Dëkk bi am na yoon.
Man awma clan, awma ku may far ak ku ma dul far. Te li ñuy wax nii, ñu ngi tooñ Ousmane Kébé. Ousmane Kébé mobilisé, boole Pastef, animé Pastef, moo ko lu mu daj lu nekk wala lu mu dégg lu nekk rek ci animé Pastef. Fii nag ginaaru kenn nenul kenn. D'ailleurs que suñuy wax benn coordination amatu fi. Parti bi day dem congrès. Amaana ña fay fëgg dënn naan je suis le coordinateur. Yii di ñëw dootuñu ko nekk.
Dañuy falaat beneen bureau.
Dañuy falaat beneen bureau. Bureau yépp kon nag kenn ku nekk am nga droit liggéey. Man nag dama naan laat, ah, wax dëgg fa Yàlla de, man de maa ngi koy woo ci jàmm, di ko woo ci waxtaan, di ko woo aussi ci nañu ànd ak dal, te nañu ànd ak ku nekk na nga respecté li nga doon, ni nga bañee ku la wax lu la naqari, na nga ko bañee wax noonu la naqari. Magi Pastef nag dañu am, ñun dañu autonome. Ñun fu ñu neex, bu ñu neexee sax dem ba Bandiagara def fa suñu randonnée. Kon nag dañ leen naan Kër Massar amuñu frontière. Sagam Tëngéej ak Cees ak Mbuur ak fu ne la ñuy dem di fa def ay manifestation. Sakkaatuma ak Jaxaay. Kon nag dama naan leen kooku ne man du ma dugg Jaxaay, wallahi al azim, bu ma feebarulee wala deewuma, bu Tabaski bi jàllee, na ma jigéenu Jaxaay yépp xaar. Na ma jigéenu Jaxaay yépp xaar, na ma département de Kër Massar xaar. Ndax 1 million de nouveaux adhérents.
De cas nouveau adhérent, waaw.
La ñu wax. Kon nag ñun ci loolu la ñuy dox. Te ma leen di woon nañu ñëw jox ci. Ibrahima Diédhiou encore sama jumeau. Bul dugg ci oto yi yàqu yi, bu la kenn dugal ci yenn yi. Jullitu Yàlla nga, nitu Yàlla nga. Xam naa la, xam nga ma, te dinañ waxtaan man ak yow. Kon nag lii ñuy def nii teguwul fenn. Ay xale yi ndaw ba lañ leen doon, lañ leen jox nag, ci lañ ñu dem fayee ko ay gros bras, fayee ko ay nervi. Nervi te nervi yi. Commandant bi gis na leen.
D'accord, dina ci ñëw.
Commandant bi gis na leen ci seen kanam la. Ëllëg nañu xam ne ëllëg ak si biir lu fa xew, dinañ capable génne ay nervi waat. Kon nag loolu laa doon wax. Di leen jaajëfal, di wax askanu Jaxaay nañ ma xaar.
Lii de ñor na la, xam naa ne boo ko waxul woon moom.
Su ma ko waxul woon damay
Lamp yi.